أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل لنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Ñu dikkaat ak yéen ci seen troisième et dernière sous-partie bu partie 2 biñ jagleel jàngatu baatin ci turu xasida gi. Ginnaaw biñ leen nuyoo, di leen ziar kenn ku ci nekk sa tur ak ci saw sant. Di nuyu soppe yeeg am ni jàmm ñi ak ñi ñuy topp ci chaîne YouTube bi di Sindidi TV, wala ci Instagram Sindidi TV, wala ci page Facebook Sindidi. Instagram bi xasida Sindidi la, waaye moom lañu lëkkaleeg chaîne YouTube bi di Sindidi TV ak page Facebook Sindidi, muy SINDYDI. Ndax boo bindee Sindidi ak ñaari i, ku xamul arab, xamul xasida mën naa jàpp ni Sindidi la, te sëñ bi as Sindidi sax la bind, waaye taaral gi ñaare mën naa deñ mu des Sindidi ci niñ ko déggee. Kon buñ dikkaatee ci waxtaanu tur wi, indi woon nañ suratul Fatxi di keef ak wa kaana xaqan alayna nasrul muminina mi nun ak la ca diggante ba ci Allahu. Indi woon nañ ca tur Yàlla yi ci duggaale woon àndaale ci tur wa ba ci aaya ba de salaamun qawlan min rabbin rahimin, di aayab ajjana, ndax 58 mooy dëppook janna, 1000 di dëppook moxni, mooy xéewali ajjana. Nga gis ni kon 1058 di ñaari 529, 529 di miftax, maanaam clé, caabi. Nga gis ni kon ñaari caabi yi di saadatu daara yi Texeeg àdduna ak texeeg alaxira, caabi jiy ubbi xéewali àddina yi ak caabi jiy ubbi la ci àjjana. Mu mel ni kon lépp mi ngi ci loxol sëriñ bu tedd bi, moom mi jagoo nooru daarayni, di borom ñaari leer yi, leeruk àddina ak leeruk alaxira. Ba tey buñ toppee tur wi, gisoon nga ni alifu wakaana wàcc na di ñetti asxabta ci wakaana gu njëkk gi, nekkaat genn alif ca ñaareel ba, nekkaat genn alif ca ñetteel ba. Mu dog coo teg fastajaaba lahum rabbuhum, abyaat yim ko waye ba muy ñaari yoon, ak aayab alquran ba di fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bima kaanu ya'maluun, mu way benn yoon. Kon wa kun moo ci des di 76. Yàllaahu, yàllaahu day jañ, day xëcc, xàqan topp ca dëppoo xannaanu. Kon xëccal nañu xéewal ya ci xannaan, dàqal nañu la koy tere yegsi. Gis ni 150 bay di mi feeñaat ci tur yi ba tey di alim, ayinuk alayna ak laam geeg yaagi ak miim nga mujj ca muuminiina. Xalim ñëw ci aji lewet ji di xaalonku xaqan, laamuk alayna ak yaaw alayna ak miim nga njëkk ca muuminiina, muy fusion 150 ak 88. Boo ko doon misaal ci conférence, day mel ni xasida gi def salle de conférence, alim day conférencier bi, xalim di modérateur. Nga xam ne invité yi day nekkaat yeneen tur, ndax xayu qayyumu dinga ko ci gis, xaalonku xaqan, yaaw alayna, waaw muminina ak miimu muminina ñoo composé xayu qayyum. Ndax xayu xaalonku la ak yaa di xaalonku xaqan, yaaw alayna, qayyumu di xaafook xaqan, yaaw alayna, waaw muminina ak miim nga mujj ca al muminina. Mu mel ni kon dañoo invité ci conférence bi ministre des finances ci exemple, mooy xayu qayyum ak yeneen tur yi ci biir, ndax buñ indee lépp waxtaan wi du jeex, wala dana indiwaat yeneen buñ toppee waxtaan wi ba ci mujjantal ga. Nga gis ni 884 di wakkaana xaqan, boo jëlee xalim gi koy modéré yokk ko ci, muy 884 plus 88 day tolloog suratul Ixlaas di 972. Nga gis ni waaw gi jiitu ci tur wi moom la woyee bayit wu njëkk yi wajjahtu, Kulliya bi hamdin wa shakur ila waliyil muminina wa shakur. Kon wàlliyu moo ci jiitu ci turu Yàlla ci zahir. Gis ni waaw gi nekk ci tur wi ak laamu alayna ak yaawu alayna boo ko sàddee yokku ca yaawu almuminina muy wàlliyu, moo tax moom la ubbee wa shakur. Wàcce keef gi nekkun daal di tàmbalee kobos suuratul Ixlaas. Yaa wàlliyu, yaa qadir, yaa nasir, yaa haadi, yaa basir. Mel ni am na lum branché ci Ixlaas bi fondement alquran, mooy fondement ba, Yaasin di xol ba, sóoru Fatxi di loxo yi ubbeeka dëj, Baqara mooy bopp ba. Demaan na ba ca biir na akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom it muy ñaareelu suur Ixlaas gi feeñ te mat sëkk moom it 972, waaye du neex xam. Amaana buñ ca tolloo ak jàmm danañ ko leeral. Ñetteelu suur Ixlaas mi ngi ci biir xasiida gi, waaye du lu ñuy waxtaane. Kon alim ak xalim wa kaana ak allahu bayna keef wa nuun moo lay fàttali suuratu Ahzaab aaya 51. Turji man tashaawu minhunna wa tuwi ilayka man tashaawu wa man ibtaxayta mimman azalta fala junaha alayka dhalika adna an taxarra ahyunuhunna wala yaxzanna wa yardayna bima aataytahunna kulluhunna wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kaana allahu aliman hakiman. Nga gis ni wa kaana allahu aliman hakiman delsi na ci aaya bi, muy ci adat 383. 383 yi mooy dëppoo huwallahu qahaar. Qahaar indiloon naa la ko 306, ba tey mooy dëppoo allahumma salli ala 306. Mu mel ni salaatu ala nabi day not ba noppi dooga def la muy def boo ko tàmbalee ci allahumma. Ba tey 383 mooy dëppoog kaafi ak basir, ndax kaafi 111 la, basir di 272. Kon kaafi ak basir tam ñu nga ca tur wa. Boo jëlaatee Ixlaas ba tey di 972 wàññi si Fatxi caabi jañ cay branché wa kaana xaqan di 488, day des 484. 484 ba tey mooy dafata. Dafata mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ci alquran.
Suur Ali Imran aaya numéro 1. Ba tey mooy tolloog yaa xayu yaa qayyuum Yaasin. Ba tey mooy tolloog jamiu soodaan ak jamiu nasaraan ak almaalu ak annaasu. Nañ ko leerale woon ci waxtaan wi ñu defoon ci Mawaahibu Naafi ca gàmmu ga, di xabbu ga ca mujj ca bayt wu njëkk wa di walan di xee i xéewal yu dul jeex. Booy topp chaîne Sindiidi TV dinga ko ca fekk. Bu dee da nga cee abonné nag, heure buñ dugalee danga ko mën a gis, ndax dala koy signalé, ndax léeg-léeg jot gi duñu may ñu teel koo mën a yaatal. Muy ay xéewal yu tënku ci turu xasida Wakaana Xaqan. Ba tey waxtaanee woon nañ ca gàmmu ga lu jiitu Mawaahibu gi xasiida ak allahuma salli ala. Sëñ bi wayee ko salaatul xafiis di allahuma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Lenn ci njariñ ñi ci aju ak nañ koy jëfee jiitaloon nañ ko ci chaîne bi ginnaaw bañ ko dugalee ci yenn réseaux sociaux yi, ci Facebook ak ci Instagram ak ci YouTube Taaru Murit. Ndax ca gàmmu gan junjoon naa la 192 yi jàpp bayiti Muqaddimaatu Amdah, newoon naa la samat la ak wu tur. Tur woowu nag ginnaaw ñi ngi waxtaanee ay wit yu dëppook xaalonku feeñ ci turu xasida Wakaan Xaqan ay yoon yoon ak ci fàqe ak li ñuy waxtaan lépp ak ci 484 ak ci baatu Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko indi muy xalim di 88. 88 boo ci yokkee samadu 104 moo lay jox 192. Nga gis ni magi njaari mi daanañ wax ni Muqaddimaat Amdah ndaw lu koy faral di bari looy jàng danga teela am daraja. Ndaw lu am daraja nag ñaare dana naqari deret baa du neex jëflanteel ba tax mu yokk ci xalim, ndax daraja jooju samat jaa tax, ndax samat mooy firi aji suñ borom mi kilifa gi. Dangay teela mu kàllafe, teela kilifa, waaye da cee yokk xalim la xam ne dangay doon kilifa gu muxtaare, maanaam gu lewet te woyof, mooy ab murit. Kon taaru murit mooy Muqaddimatul Amdah. Muqaddimatul Amdah mooy taaru murit. Ba tey samadu doo ko gis ci yaxu turu xasida Wakaan Xaqan, waaye danaa la ko indil ci biir waxtaan wi. Nga gis ni xafiis googu ci 898 Mu woyee ko salaatul xafiis. Boo ko doolee ci turu xasida gi 884, am na fu mu lay yóbbu ci lu am njariñ ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci soppeem. Ba tax na njariñ loolu lépp moom da ko defaat ci islaam gi ak ci jullit ñi. Xafis dana bihi wa bil islaam wal taxfazil kulla anil malaam xafiidu sun ummata xayra mursal anil lazina kafaru bi rusli. Muy xaalonk yi du wit feeñ lu bare bare ci xasida gi, waaye feeñ lu bare ci turu Muhammadu. Boo ko bastoo danañ ci yegg. Ñaari bay yooyu la ko way ci lu jiitu. Ñetteel ba mu ne xamituhoo ci xaalonku gi, maa ngi koy sant wala sant naa ko xamdan yasuuqu sarmada, sant guy sax ba faaw, li xayri naa blisa ba bayit wa jeex. Nga gis ni foofa ci shakuriya la ne, ndax ma ngi ca wajjahtu shukriya, foofa ma ngay sant. Kon boo boolee wakaan xaqan alayna nasrul muminina ak xafis muy 884 plus 898 égale à 1782. 1782 mooy dëppoo salaatu darajaat. Di salaatu ala nabi gi ñu tuddee salaatu darajaal. Kon as-samadu ma nga ca biir suñu boroom mi làmboo daraja kilifteef. Salaatu daraja di salaat gu am solo gu doy waar. Xawsul abdaal yu mag yi miinoon nañ ko, ndax dañ fa daan yéegee ci seen boroom. Li koy firndeel bokk na ci lim tolloog 66 fois 27, maanaam allahu ba muy 27 yoon tolloog këzu moom 27. Ñoom loola lañ ci soxla, ndax moom sëriñ mag bi nee na tanzil kitaab wal xadis wal adab laa jamhu fidda wala jamhu zahab. Moom trésor li tax mu naan trésor mooy téereb Yàlla sunu borom bi ak jàngalam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci teggin. Waaye du caagi ni danga boole lépp luy alal ak lépp luy wurus jox ko. Kon mu des yeneen xéewal yoo xam ne ñun ñoo ko moom. Nga gis ni 1782 day tolloog ba tey 594 multiplié par 3. 594 mooy allahu 66 ba muy juróom-ñeenti yoon fois 9, waaye ba tey day dëppoog ñaan gu am solo di rabbi habli maalan jazilan bi xaqi mikail, adada mooy 594. Kon ñaan gi boo ko baamoo ñetti yoon am nga 1782 tolloog salaatu darajaat. Salaatu darajaat Kon dana maye ay xéewal, ndax rabbi mooy sama yow buur bi, yow borom bi, habli may ma maalan alal jazilan gune gàññi bi xaq Mikaayil ci darajay malaaka ma di Mikaayil, ndax lépp luy xéewal suñ borom buy wàcc, Mikaayil mooy chargé mission bi, mooy chargé de mission bi jëm ci xeeti xéewal yooyu. Ñoom ñaare foo gis Mikaayil, Jibril du ko sori ak Israfil ak Azraïl. Ñoom it ñëw nañ ci turu xasida yi, waaye buñ ci duggee day jafe leeral te day compliqué, ndax wit yi ñu toll xafiis, xamit, xalim, wit yooyu sax booy xool day dëppook malaaka yi tey arsh. Sëñ bi indi na ko ci geneen xasida. Waaye ba tey nga gis ni 594 gi di ñaanu xéewal day 92 plus 20, 92 di Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, 20 yi di waddoodu di haadi. Boo ko boolee muy 112 dëppoog Mikaayil. Kon day duggaat ci biir xasida gi. Ba tey salaatu darajaat dana yëkkati nit, maanaam ak falu, dana maye célébrité, waaye dana bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana la soppaloo nit ñi ndax haadi ak waddoodu gi. Ñëw na ay yoon ci biir xasiida ak wakaana xaqan alayna nasrul muminina ci abyaat yi. Dinga ko jàng bi bu set waaye du neex xam. Lim làmbool bari na, moo tax ma lay junju turi Mikaayil yi, ndax salaat gi day dëppoog am na. Moo tax ma lay junju turu malaaka yi, ndax salaat gi day dëppoo ak yenn tur ci malaaka yi ak i xuddaam ak i rawxaan. Waaye yooyu taxu ñoo jug ci waxtaan wi, moo tax te buñ ci duggee day gën a compliqué te waxtaan wi dana gudd ba ëpp. Moo tax may la ñoom malaaka yi ñëw nañ ci xasiida gi ak xuddaam yi ak yenn rawxaan yi. Ba tey 1782 di salaatu darajaat, boo ko booleeg lala ciy musal di la aar ba may yooyu doo ci jëlee ay wu jóge ci bët wu bon wala jëmmañ ju bon, maanaam cat ak làmmiñ, muy xafiis. Dana ci baax boo leen boolee ñoom ñaar 1782 ak 898 moo lay jox 2680. 2680 boo ko waxee ku xam histoire yoonu murit dëgg-dëgg xamin dana am lum la ci leeral. Ndax day doon 1340 fois 2 muy ñaari 1340. 1340 ci atum gàddaay gi ci la sëñ bi jotee may yu bari, ay xéewal yu bari yu ko suñ boroom digoon ci tukki bi. Ba tax na benn at lañ ci teg muy 1341 mu woote ak cant di màggalu Tuuba. 1340 ba tey day dëppook shamsu, mooy jant bi, jant bi leeral lépp luy leer ci àdduna. Ba tey 1340 day dëppook xamar, muy weer wi tolloog 340 ak muxni. Nga gis ni kon xéewali màggaluk safar di 18 safar da ciy feeñ, ndax weeru safar du weeru wolof wala arab. Ci arab weer yi lu ñuy bari bari moom rek nga ci adat mu jox la 340 tollu xamar. Ñoom ñaar boo leen boolee ñuy 680. Moo tax may la 2680 lu am solo la ci histoire yoon wi ak ci baatin yoon wi.
ودين من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مقدل من لم يسلموا.
Buñ ko toppee sax mën nañ cee génnewaat yeneen yeneen, waaye dañuy yóbbu ci ilmu nujum, maanaam xam-xamu biddiw wala ilmu falak. Te yooyu du neexal leeral ci audio. Gis ni kon wakaana li ma la ni xeeti xam-xam yu bari ci science ak ci yeneen domaine ba ci sociologie mi ngi ci.
هد لهم نزرا أسيز آدلا وبصر لهم آجلا وآجلا كل شيء الإيمان ما
Kon buñ jëlee
حبك يا من عندها مشيد أغني سبيل الإيمان يزيد حبك يا من عندها مشيد
lii ñu génne ci turu yëpp bëgg ko waxtaanewaat ci abyaat yi, xam naa dana doon waxtaan yu bari ba jéggi dayoo. Te première partie ba jotoon naa junj ay abyaat yu ma yoon bëgg naa ko leeral, ndax lañ cay fas dana soxal ñu bari ci doomu aadama yi. Xasida yi des na ci fas, sëñ mag bee ko waxal boppam, sëñ Basiiru Ture waxtaanee na ko ay yoon yoon, da ko bind. Lum bind nag leneen lum bind moo ko mën a dindi, waaye ay wax mënu koo dindi. Bu ñee la kilifa sàngam de nee na xasida yi buñ ci fas nañ koy jàng Jox ko àddiyee sëñ bi.
مسليا عليه من هم
Dëgg la,
نذرا عزيزا
waaye ka ko laaj mu tontu ko la muy wax kooku lay concerné. Ki ñëw ci moom ne ko xasiida ak sàngam boo ci bëggee nangam nooy def, mu ne ko jàng ko rek def ko àddiyee sëñ bi. Kooko muy waxal xelam ak martabaam daa toll foofu, mu tontoo ko fi mu toll. Waaye kooku su fa jógee nettaliwaat koy nit, boo nettalee ñu sant Jóob jàpp ne lu général la, ndax kilifa yu mag yooyu ñaare buñ jàkkaarloog yow ca sa martaba la ñuy jàkkaarloo ak li ci sam xel ak li ci sab xol. Moo tax booy ñëw ci ñoom baa nga leen di woo, yéene ji nga indaale moom nga fay jële. Moo tax xol bu sell am solo. Bari na lu waaye di ñaanloo nit du ko gis, bu fa jógee gis musiba, fekk ba muy ñëw ci moom da ko bëggoon a faagaagal wala mu bëggoon ko rusloo wala piège ak yu mel noonu. Bu dee sëriñ ma sëriñ la nga fay indi nga fay jële.
دواما شاكرا يا الله يا رحمن يا بشير خادر يا رئيس
Sëñ bi nee na xaside yi loo ci fas sun boroom def ko ci kaw nga matal charte yi, ci kaw nga sabablu ba am ci liñ ciy am, ci kaw ngay gëstu ba mën see génne ay njariñ. Ndax moom lépp mënula koo leeralal, foofu la mën a yem ci junj.
مكرم بالأمن صفا قلدي أكرمني رحمن
Loo ci fas sunu boroom def ko junj la,
كليتي درا
mënu laa leeralal lépp. Ndax booy xool sax tasawul ci xaar
ناديت ربي بشهر
muy dénk ndaw ñi,
جار الأمان وفيضان
mi ngi naan leen bu leen soxlawoo lu dul xam-xam, na ngeen moytu jotaay way texe di ak yeneen ak yeneen.
أحمدوا أمدا
Ba ci mujjantal ga mu ne xaakum fii nag fi laa mën a yem ak yéen,
إبليس سوخا أكمدا
li ci des yéen a koy àggale,
إذا توجهت
ndax laabire naa leen nasihati,
ليجاب
fi laa mën a yem ak yéen, ak laabire laa mën a yem ak yéen.
جملة الذين
Wen ko toppee fa tarbaxu da ngeen tono àdduna ak alaaxira.
ورب المشرك إلا
Kon munta bind lépp, munta leeral lépp, munta wax lépp, moom danaan tomb.
ناد مدرتي كساك الكبر أن انتفت مدرتي
Nga gis ni kon
بفضل مغن لي خاد الأنوى له ذكوري إلى
1340 ci jant bi
والأمن والمنات
tey tolloog ba tey Allahu Latif Muhammadu Ahmad.
كل بالكتاب بلا معاداة ولا هتاب ناجيت تكريمي
340 it am na lu muy tollool.
يصل بنابه كريم
Ci la heure di dox, ci la orbite ci lay dox,
إليه مع اليقين تابا
waxtu yépp ci lañ tënku. Kon li tënk waxtu mooy tënk bis, tënku ay bis, tënku weer, tënk at.
ما أوضعي
Moo tax chiffre asaar yi léeg-léeg day dëppook ay at.
سمد قد أوصلت لي في رمضان
Ndax montre bi nga jàkkaarloo wala calendrier bi nga jàkkaarloo ay turi Yàlla la yu tënku.
ردت لي في إلسي
Wa kullun fi falakin yasbaxuuna la wax ca Yaasin.
لي وجاء لبد أجا سببت
Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubinin ca Yaasin.
من دار جنة وقتة فعالا
Muy junj ordinateur. Ñu jëlsee ci xasida gi
أوس الفرجا للمؤمنين الرجاء مسليا مسلما نبي بصير كل أقرب
di nga gis ni salaatu darajaat munu see ñàkk, ba tax na dikk na moom it ca tur wa, waaye tasaare na ko ci abyaat yi
وليعبد المجرمين فر
nim ko defee ci suratul Ixlaas.
أجا وترها ما أودم علي مر من
Salaatu darajaat di 1782.
من جميع قدمي تقبل.
Boo ca yokkee suratu Ixlaas
يا المجتبى
di 972,
ما شرى من إلى أم الخلام.
dana la jox 2754.
فكل ما يجرت تيسر.
Danañ ko leeral
عبدك خديم عبدك.
ginnaaw bi indee ñaareelu aaya bi sëñ bi way ci xasiida gi di fastajaaba lahum rabbuhum, tam way ko ñaari yoon.
بالخير وباء من لم يسهد بالليل.
Boo nee fastajaaba rek day dëppoo 787 di zafazun, moom lañ ko tënkee.
زيغ الذين تاركوا الهبال.
Moom siiw na, ñu bari xam nañ ko, ba ci soxna yi xam nañ ko.
من لم يتي أبدا.
Waaye nam ko tënkee am na ñu mu leerul te mat naa baaxe,
طيب من أراد ينخل ما
ndax adat
من ليس لم
day am oriental ak occidental.
جزاء من بار زلزال
Ñii siin gu wow 300 lañ koy limee comme fii ci Sénégal ak ci lu ëpp ci borom xam-xam yi. Am na ñoo xamante ni sin goo 60 lañ koy limee.
بطن سكنا
Li bu dee su ñun saat mooy 60.
والكل من أم صديد صارب.
Kon boo nee fastajaaba day tolloog 787.
نار الذي أذهب قال سلمات هم الذين في
Di bismillahi rahmaani rahim.
وهم
Su boobaa siin gi 60 nga koy lime. Siin gi topp ci bismillahi, boo ko limee 60 bismillahi rahmaani rahim, au lieu mu jox la 1027 wala 1026, dalay jox 787 wala 786. Alif gi
في أبد ما لا
di lif gu dog di alif réduit, boo ko soxlaa ci li ngay jëfandikoo mën nga koo indi, waaye boo ko soxlawul mën nga ko faa bàyyi.
مبارز الذي منشغل.
Buñ ci duggee waxtaan wi day gudd, beneen domaine la.
ولتحسن لوجه باغ غما.
Ndax xam-xamu baatin ay xam-xam yu bokkul ñoo ko composé. Xilmu adat ci la, ndax xilmu adat mënees na koo waxtaanee, ndax booy waxtaan ak nit ci baatin faaw nga jëfandikoo ay moo ba mën a dégg ci, ba mën a dugg ci noppam. Moo tax chiffre yi mënees na ko waxtaane, ndax sëñ bi ci Masaalikul Jinaan boo duggee ci fasun fi zikri
لمن عباني
dina la wax ni sirub sunu boroom du lu ñuy joxe jémmañ ak nopp,
جملة من المباهي.
lu ñuy liggéey ba am ko la, sunu boroom la koy jox.
المباهي.
Leeral na ko yi bam leer,
وقاد لي أبدا.
traduire nañ ko ci nasaraan,
كما
mi ngi fii ci daaray Kaamil
جدالا.
ak fu bari ci Tuuba
كريم ولامي.
ak si ñi weccee téere ci li wër jumaa ji.
وكل من يحوني فهو كمين.
Mi ngi ci internet bi
تجريم من يوجه الدرر ولا نجيبي.
ci yenn sit yi. Kon su waxee loolu
قرر.
te ci fasul fil wird gi mu jagleel wird, leeral na la ba leeralal la ni tur Yàlla yëpp a ngi ci laa ilaha illallah ni leen Allahu tënkaatee.
خاب عن الأمثال.
Kon am na luñ ci mën a waxtaanee, ndax mooy waral mën la koo leeral. Waaye jëmmi sirru ba, maanaam nañ koy pratiquer ak nam taxawee dëgg-dëgg sunu borom, loolu sunu borom a koy jox malaaka mu jox la ko.
على ابن عبد
Mooy ismu laahil azim wal azam
براءة المختار
mi tënk lépp luy
إلى على من بنكال يغفى.
dox
للمصطفى
ci asrar ak leneen ak leneen.
ما قد شرفا لخيرنا إبليس وهو انشرفا.
Kon ñaareelu aaya
هدمت بادلا بحق فزغ ولله كعد شغيدا.
bi sëñ bi way ci xasida yi
ملكت ربي مالكي
yemu ca fasa jaaba des na lahum rabbuhum, boo ko ci yokkee mu jox la 1109.
ونيتي رددت بالله
Waaye 1109 Da ngay gis ni 109 yuñ teg la ci kaw 1000.
برأني الإله من شرك ومن
109 di xanaanu, 1000 di muxni, mu ñaari xéewal yu tegaloo. Loolu làmmañ mu ne su ko misaal, ndax xanaanu ak muxni ñoom ñaar ñëpp ay xéewal lañ, parce que tur yi aju ci xéewal yëpp benn bu ci nekk bokkuk sa morom na ngay taxawee. Ay xeeti xéewal yu wutee la te bokkul, waaye du neex a leeral.
في شيء عدا
Kon fastajaabu lahum rabbuhum
علي
di 1109,
وسيلتي
moom it tënku na ci biir turu xasida gi.
فراني الأكرم تبرئا يدم بأنني قل وهب وقديم لا غذابي وما
Ndax muxni ma nga ca bi fatli muxnin,
أي
fatli muxnin di 57,
الهدى فخلبوا
nim dikkee ci bayit di numéro 57, loo shukur ya topp ca
شاخ تسليم باخ قاد لصوابا
57 di majid, 58 di janna, baatub àjjana ci xadat.
الذي طلبك
Waaye muxni ga ca biir gam ni sunu boroom ci la ko maye bépp xéewal bu noon sàkku ci moom, ni ko boroom xam-xam yu mag yi yeneen yi waxee ci wakaan xaqan ne ci la ko sunu boroom dafale teraanga yépp. Fadlu muxnin nga la wax, la gën ci xéewal ya ca moom, muy téere bi Yàlla beeg sunna ak adab, li ci des ñoo ko moom. Gis ni kon fusion am na wala synchronisation bu muxnin ak janna, muxnin nga ca bayit 57 ak baatu janna yu jàpp bayit 58 dëpp aljana, muy 1058 di xéewali aljana ya. Ni ma ko waxee woon ni moo dëppoog salaamun xawlan min rabbi rahim mi xolub Yaasin, Yaasin mi xolub alquranul karim, waaye tolloog ñaari miftaax 529 fois 2. Miftaax nag mooy clé, caabi.
وجلني ومجرى
Leeral nañ ko
غنمة خير العالمين
fa doxaat yeggaat ci.
أن لي تشريب
Gis na kon xannaan ak muxni ñoo tënk fastajaabu lahum rabbuhum, indi na ko ñaari yoon, muy 1109 fois 2, waaye doon lu ñuy leeral
يزور غير العالمين قلبي لي تشريب مشير العالمين.
ci réseaux sociaux yi. Kon fastajaabu lahum rabbuhum bu ñëwee, falaa ta'lamu nafsun ni du ñàkk ci tur wi, yaa ko dul xam.
ويبيه وهو شجاع
Junjoon naa la 2754 yi ma la ni woon mooy 1782 plus 972 salaatu darajaat yooyu yokk suratu ixlaas muy 9, muy 2754.
نبينا المختار خير الأنبياء.
2754 yooyu
المختار خير الأنبياء اللي تسليما
mooy dëppoog fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurratin a'yunin jazaan wala jazaa bima kaanu ya'maluun.
رفعت خدمتي إلى الوسيلة
Jazaa gi am na wuute ba tax na
عليه من أرى تفضيلا.
am na ñuy jàppee aaya bi 2754, am na ñu koy jàppee 2753, allahu a'lam. Nga gis ni kon salaatu darajaat ak ixlaas day tënk aaya alquran bi di fala ta'lamu nafsun. Waaye aaya yooyu moom la wayaat ay abyaat, mooy ay vers au pluriel. Abyaat mooy vers au pluriel, maanaam ay bayit, jamxu bayit.
على نبي
Kon am na leneen lu muy yokk ca biir way ya.
Ndax bu doon amul lum ci yokk ak lu muy wàññi ak lu muy taaye ak lu muy defaraat ak lu muy yeesal, nañ bindee aaya ba la koy bàyyi. Waaye it daa am lum ñuy baaxee, moo tax mu wayal ñu ko. Ndax way luy neex ci xol lay doon, ñu koy jàng muy neex di ko dégg, waaye ñu koy wax muy neex di ko dégg. Ci kaw mu doon lu am njariñ te sàmmoonteegi charte ak i teggin.
يا من إلا يجوده يبتدر.
Kon
ناديتك اليوم وقبل اليوم.
ñetti aay yépp di wa kaana xaqan alayna nasru mu'minin ak fastajaaba lahum rabbuhum ak fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bima kaanu ya'malun tënkuwaat nañ ci turu xasida
قبل لي قلت
wa kaana xaqan ginnaaw bañ tënkee bay di.
زند غزيدتي ذكورا ولم تزل يا
Ba tey ñu ngi ci turu xasida gi, duggaguñ ci abyaat yi,
من ما شفه
waaye ba tey
وكل ما
dugguñu ci tarjumaan ji, te lu ci ne mënees na ci waxtaan fii ba saa di taxaw,
يا ربي من لدنك
ndax waxtaan yi day gudd sax, waaye luñ tënk la. Benn chiffre bu nekk mënoon nañ cee waxtaan bis te du jeex, wala ay bis te du jeex. Wa kaana xaqan mën naa cee bind lépp junniy téere, ay livre yu bokkul.
ما غاد لي تبذير وتكريما.
Amaana sax xëy na bind naa ci lu bari.
ملا من الدر ما تسلما.
Nga gis ni kon
من ما له كفأنا بما لخير ساخ كل من جاء.
Xasiida gu kenn xamul fu mu jóge la, bu ko ko rasulillahi joxul boppam baa mu bind ko jox ko ko. Kon
ناجاني الله المكرم السماء
Muhammadu
تناجيا به كفاني
laa lay bëgg a junj sallallahu alayhi wa sallam ni mu demee xasiida gi ba nga njortu la ma lay wax
بغير راد لنزارا
ni moo ko ko jox.
كونتي لقصيدة خارقة لهذا.
Boo jëlee 1000 dëppook Mughni
يا حي يا قيوم صل بالسلام على
gi nga xamante ni moo tënk xéewal yi ci xasiida gi yëpp ca bayit numéro 57 bi Fatli moo neen moom ginnaawam jëlee la ko ca gën a, ndax fadlu muy ngëneel, waaye ba tey fadlu day feeñ ci léppam ni latif ak jalal feeñee ci mbiram. Ne woon naa la latif ku ko njëkkee da nga mujjee jalal, waa ku njëkkee jalal da nga mujjee latif ci awliyaaw yi. Gis nga moom chaque fois suñu borom da koy beral loxo ndax da ko dëxëñal ci biir turam. Xaadim gi mu tuddee boppam ni mooy mbindaanu rasulillahi, boo koy seet 645 lay tollool ci xadat, muy ismu jalal 644 plus 1. 1 boobu dëppoo alif day mbirum boppam duñ ci yegg, waaye ba tey 645 day juróomi latif 129 fois 5. Moom suñ borom ci turam la ko nëbbal, moo tax daa mën a tànn tur, moo tax rasulillahi tànnal ko turu xasida gu mel ni di ayab alquran bu yéeme.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين.
1000 yooyu boo ko jëlee di Mughni, boo ci yokkee wa yansuruka allahu nasran azizan giñ indi woon ci deuxième sous-partie bi, tënkaale ci allahu bayna kaf wa noon gi, plus ci 884 mi turu xasida gi ñuy waxtaane, plus ci 1782 yi ñu doon leeral,
يا من جعل
dalay jox 4484. 4484 mooy bastu turu Muhammadu gi ma la doon junju ne danaa ci agsi, sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma la ko mën a leerale, bastu boo bindoon Muhammadu, miim gi ngay njëkk a jot di 40, bindal 4 effacé 0, xaarloon ko ca topp di 8, bindal 8. Ni xurufi arab yi jëm noonu ngay jëm, de droite à gauche. Waaye miim ñëwaat na di 40, kon bindaatal 4 effacé 0, del ñëw di 4, nga bind 4, muy 4484. Xeetu bastu la. Gis ni miim gi ci digg bi am nag sàdd, kon am na lu ko wuutaleeg yeneen miim yi. Xaqiiqatu Muhammadu gi laa lay misaal, ndax desu ko leeral. Xaqiiqatu muhammadiya tur la woo xamante ni boo ko doon zikkar, peru kurus goo xëcc te yëngatu ca sidite jëwub rasulillahi ga sallallahu alayhi wa sallam, bu yàggee mu fekk si la fi nga nekk, wala bala moo yàgg. Nga gis ni 4484 moo ëmb xasida gi. Moo tax ma naan la amaana moo ko joxal boppam, allahu a'lam, ndax umuruhum kaayin bàyyin. Buñ continuer sunu yoon, danga gis ni chiffre yi ma la doon junju ni mooy ñëw ci xasida gi ak ci li ko tënk, mooy feesaat ci turu Muhammad di 4484. Waaye xaalonk gi kese nga ci gis ni mooy ñëw comme ni mu ñëwee ci turu di 8 ak deel gi. Deel gi duñ ca yegg, waaye kon xaalonk gi di 8 am na solo. Xafisun, xafistana ak xamituhu ak xalim ak leneen ak leneen. Ba tey 4484 boo divisé 8 yi muy ñaari 4 par 2, dalay jox 44 444. Maa nga jëm ak yow ca kimyaawu saada. Moo nin mooy ëmb lépp luy xéewal àdduna, moo ne la ëmb. Waaye kimyaawu saada daa yemut fi, daa boole xéewale texta sara ak xéewale àdduna ak xéewale ca kaw. Ak feneen ak feneen, ndax li Yàlla bind bari na. 44 484 day nuroog dam-dam 4444 moom la asraarkat yi xam, waaye yëpp baax na. Boo ko multiplier par 2 moom 44 444 moo lay jox 88 888, di juróomi huit. Léeg-léeg ñu génnew kayit ne kenn ci njabootu borom Tuubaa gee ko joxe radiyallahu anhum, nga gis ay xaalon ko nekk ci, mu xaw laa jaaxal, falañ cay yam. Buñ continuer sunu yoon, danga gis ni
يقاد لي كن فيكون هادي من قبل أيض ولا تهادي.
نفيت إبليس
Waliyu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa xayyu wa yaa qayuumu yaa mukrim yaa
كل من لم يعبد
ñooy juróomi tur Yàlla yi mujj ci xasiida gi.
لمن قد وأسلموا وأحسنوا مقدل من لم يسلموا. كون لأمة نبي صلى
Kon am nañ jeexit muy 149e bayit di avant dernier vers.
تسليم رب جل إجابة تشازي الأعداء
49 newoon naa day mixé chiffre de synchronisation la,
سواء نافع
ndax mooy 7 fois 7 7 day tolla jaayibu mu gën a suufe ab lim ci tur suñu borom yi, waaye am na njariñ
يا مؤمن يؤمن. أبي خير مرسل أني الذين برسلي هد لهم نزرا أسيسا عادلا
ndax day dajale, day boole, day recomposé. Mu teg ko ci 100 asmaa xusnaa yi, ginnaaw ba ca nëbbu ci 99 yi dugal na ko ci biir xasiida gi ba noppi,
ما يسير
muy 100, muy bay numéro 149.
مشيد
Kon ma ngay tëj.
الإيمان
Waxoon naa la ca Bichri ne la fa mu tijjee ñaare fa lay tëjee,
من عند مشيد أغني سبيل الإسلام عن ركود إلى إذاك وأني
ndax mooy ay teggin. Moo tax turu Yàlla des koy xam doo see nekk, ndax ku ubbiloo tëjule
ورجال الملتان جل
mën na laa indi leneen, wala bu yowmal xiyaamee wala ci sa bàmmeel
للمنتقى والشعب الكرام سلاميك وجد لي
gis fa looy rëccu. Moom nag bu dee ubbee ko tëj, ñun ñi ay taalibeem di njabootam la koy defal,
لا
waaye mu noppi nag suñu borom.
يا مغنيا أغنيتني عن الدم
Gis ni juróomi tur Yàlla yi
ناديتك اليوم وابجاديا ولي عليت دون سك
day dëppook 777. Bala ñu caa dugg, waaw, bu ubbi woon tur wi ba tey ñu ngi ci turu xasida gi, nga gis ni buy tëj fa lay tëjee
مسليا عليه في من هم مدا نجرا عزيزا
ci avant dernier vers. Mu ngi mel ni kon basangoo tàllal di ko lemat,
ما قارر لهم
ndax 150 bayit yi boo ko divisé par 2 di 75
زم العزيز والفراء كالكتاب أني الذين امتنعوا من المطار
bayit yi jàkkaarloo, dangay gis ni kun yaa waliyu yaa xadiir yaa nasir lil muminina innaka al haadil basir day jàkkaarloo
ما الآدس يصبر
waliyu yaa raxmaanu yaa raxiim yaa xay wa yaa qayyum yaa mukrim yaa.
ولتقاد
Jàkkaarloo laa la ko mën a waxee, waaye day mel ni lu perpendiculaire.
لي أوجل الذي أريد وانفي بي الوراء يا مغنيا مدفي ما دغست
Wa kaana xasida taxta sarail wala ci xasida yooye la bokk.
وخدت لي ما وده صوتك
Ci gàttal xasida ak suuf
ما لا يزال أدبا في أبالين النجبا مدد
ni ma ko mën a waxee. Mbootum allahu ga ma nga làqu sa alif ga,
يخفى أن ليس
ndax mbootum allahu dana nekk sa xaakubeer ga, waaye léeg-léeg mu ne ci alif ga.
نويت كل
Boo jëlee lu mel ni Sindiidi muñ duppee chaîne bi ak Instagram bi xasida Sindiida ak page Facebook bi di Sindiidi, da ngay gis ni
دواما يا رحمن يا
yàllaahu yi bari nañ ci, moom lañ daanale
قادر يا رحيم يا نسير
muy xëcc di jañ
من في يدانه من السياتين
di 54 yàllaahu, 54 moom Sindiidi.
وجاد إلى الرحمن مالك الرحيم
Naa dañ koy junj rek ba jëmmi jamono, xëy na ñu dugg si neexee sun borom.
كرمني في مولي
Moom it bind nañ ci lu bari.
مكرم بالأمن صفا قلدي أكرمني
Sindiidi day xasida ak Sidratul Muntaqa,
كليتي درا
ci xasida yooyu la bokk. Sidratul Muntaqa barab la boo xamante ni
ناديت ربي
fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee kenn du ko fekk, Seydina Jibril sax ak alburax mi àndal duñ ko fekk,
وفيدان
moom doo nga fay ne.
أمنا يسوق
Waaye turu as Sindiidi wala al Mustafa Sindiidi la fay wuyoo.
سرمدا لغيرنا إبليس سوخا أكمدا خراب جملة
Moo tax xasida kaw la mel ni kon Mook wakaana dañuy dajee ci suuf daal di fekkante waa ca kaw. Muy taxaw taxawaayu lu nuroog sukub volant. Buñ duggoon ci xam-xamu xayawaan yi sax, mooy animaux yi, danaa la ko misaal ci njugub, waaye xam-xamu xayawaan taxuñoo jóg ci fii. Kon mel ni muy tëj
بلا معاداة ولا هتاب.
Muy tëj tur wi, ndax duggaguñ ci xasiida gi,
ولم يصل بنا
ndax njariñ yi yëpp koo dajale ci tur
إليه وجهت أنا خطابا اليقين وفؤاد تابا.
danga ko verrouillé, tëj ko ba ñi nga ci bëggut a dugal duñ ci dugg.
فإنك النشير ما
Caabi ji nag moo koy jox ku ko soob
سمد قد أوصلت في رمضان ما رمت منك قبله
ci jaam yi wala ci taalibe yi, ndax Cheikh Ibrahima Fall daan wax ni sukk jébbalu moo gën a wóor
إلى
te mooy doole yoon wi. Booy xool 1855 yama la junjoon sa bayit wa mujj ca moy bu salli wa sallim ni mooy limam te muxtadir tëj xuwa muxtadir ku zo jalaal wal ikram, muxtadir di doole ji ëmb tur Yàlla yëpp, tur Yàlla yëpp moo leen téye ci doole, moo leen yenu. Ni bayit wa mujj wa ca moy bu yenoo bayit ya ko féete kaw ba ca kaw bismi illaahi, nga gis ni 1855 yooyu day dëppook date de naissance Cheikh Ibrahima Fall.
وأجنبي
Kon mooy doole yoon wi.
نفر يا من ما
Daana wax ni mooy bu dee sama xasiida la, murid yi xër giñ ci xër day faral di diisal sama dënn bi.
مر من بلاء
Amaana laa ilaha illallahu gi jàpp 166
نجي مصطفى بعد شرع
lay wax, waaye lii ma la junj ci 1855 it
يجر لهم
la yenu maanaa la,
تجرى فكل ما يجرت
ndax chiffre yi grégorien yi muy dati tubaab yi ñaare day dëppook zaahiru turu Yàlla, waaye dati hégirien yi day dëppook baatinu turu Yàlla.
الذين شهدوا بالخير وباء من
Kon feeñ jamono mënees na ko cee takk. Cheikh Mouhamadou Fadil it daana wax ni mooy bu dee ci samay xasiida yi la,
الفجار في الجحيم
moom bu ko waxee ñu xam ni kun fa yàkkoonu gaa tax, ndax juróom-ñetti kun fa yàkkoonu yi ci alquran di 8
من لم يطيع
fois 32 fois 236 day dëppook 1888 su ma juumul, wala 1882,
من بار
muy 236 fois 8 muy 1888 lay dëpp. Moom la Cheikh Mouhamadou Fadilu feeñ jamono ci Zahir 1888.
بدون سكن الأقارب
Gis ni kon li mu lay junj
والكل من أم صديد صارب
leer na,
للمسلمين ولكل مسلمات الذي أذهب
muy xasiida yu doy waar. Xasiida yi nag day am fu ñuy gisee ak fa ñuy daje, loolu nag du lu neex xam, moo lay mën a may nga mën leen a synchroniser.
يسبهم مقلدون.
Kon waxtaan waaye bëgg a gudd, misaal naa la xaaku béere si ndiidi yi, da nga dégg ma naan la alayhi salli wa sallim daayiman abadan ba muy tëj
في أبد ما
di salaat ala nabi gu doy waar, moom it dëppoo
بناؤهم يولو وليس ينسب
636
أما مبارز الذي
ci xadat 636 di allahu samiun alim.
وأسلموا
Kon man it maa ngi bëgg a tëj, ndax ba may tàmbali maa ngi naan la a'uuzu billahi samiil alim ci deuxième partie bi ak ca première partie ba ak ca yeneen waxtaan yu bari.
ورحيم ولو الأزمان
Mu toog mu dog caate ko man xafawxu
حمد وشكور
Xaaku beer gu xafoofu googu, xaaku beer gu day waar la, ndax yéeme na. Sindiidi sax 55 yàllaahu la, waaye genn allahu gi daan nëbbu ni suñ boroom nëbbee genn tur ci téeméeri turam yi, da ko nëbbu ci biir xasida gi. Xaaku beer googu nag moo tëj allahu gi ma lay wax, moo tax mu dugalaale ci lépp ba yawmal xiyaam li yawmi diini Yàlla, wala mu dugalaale ci ay taalibeem, ndax nee naa la Cheikh Ibra nee na su ko jébbalu daa gën a wóor te xam na sëñ bi ci waxin. Daa am dégg-dégg, ndax kalimullaahi sax day dëppook 166 bayit yi mooy bu 166 chiffre d'interlocuteur divin la. Booy jàng mooy bu araf woo ci tudd day tàkk ci aras, mi ngi mel ni nga branché micro di wax suñu borom di la dégg. Moo tax xasida gu jar di seetantal la moom mooy bu kalimullaahi mooy ki waxante ak suñu borom ni ko Moussa daan defee, làmmeñ ak nopp, nopp ak làmmeñ ngay dégg. Mooy bu dana maye fasaa, dana leeral ay wax, dana jubbanti làmmeñ wu damm, yooyu yëpp dana ko def. Mooy baax na ci ay communicateur, baax na ci ñi yëngu ci télécom ak yeneen ak yeneen. Kon maa ngi bëgg sonn, mën nañoo tëj. 777 yi mooy dëppoo juróomi tur Yàlla yi. Juróomi tur Yàlla yi ak seeni xuruuf, xuruuf yi bayit wi lépp sax benn xuruuf wala benn xaraf génnu ci turu xasida gi. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, la ko tàmbalee ca wàllu yaa raxmaan ba ca yaa raxiim ba ca yaa xayyu wa yaa qayyuum yaa mukrim yaa xaraf yépp nga wàcc ci biir tur wi. Nga gis ni muy tëjee, ni muy rafetee.
رددت بالله وبرسولي.
Kon 777 day dëppoo 11. Maa ngi muslu tarjumaan ji ma la ni woon danaa ko indi ci tur wi it day ñëw, waaye 11 yi day verrouillé ndax juróom-ñaari 111 la, 777. Newoon naa la 111 di kaaf yi day ubbi day tëj, caabi joo gis day ubbi day tëj, waaye 777 day tolloog ba tey zomal. Zomalin mooy borom alal. Kon daa manee fu bari, ku ne la gën ci yow la lay yëkkati jox la moom sëñ bi.
فراني الأكرم تفريان يدوم بأنني خل وهب وغدير.
Kon tëj na tur wi,
لا غتابي وما
waaye it des na bayit ci xasida gi muy naajaaka abduka xadim za salah musallimun ala muzahzihin xulah.
على الهدى.
Moom bayit woowu mooy médecin xasida gi ci ni ma ko mën a waxee.
الشاخ من خلبوا.
Waaye gis ne alxulaax mooy baat ba ci mujj ci xasida gi, moo bi ci mujj bàyyiwul dara, ba ci mooy mujj sax ak yi tàmbali day am lu muy junj. Alxulaax day dëppoog 167, 167 di 166 plus 1, maanaam fa yàkkoon ak alif. Alif gëm ubbi woon te ñetti ashabta ya def ko ñett, maanaam multiplier ko par 3, da koy defaat benn, moom it da koy tëj.
ملك الذي ليس له المباهي.
Ndekam neewoon na kun danaan fa yàkkoon,
هذا ما قاب.
kon day branché mbootum xasida gi ci fa yàkkoon gi
والغبير.
muy 167. Nga gis ne baat la boo xamante ne alxulaa ñi jàng arab moom dañ ko firee neneen. Boo amee seetlu da nga gis ni alif la tàmbalee jeexee xaakubeer.
شاغ مكاره لمن غبدونها.
Kon liaison
من ليقود من
wa kaana xaqan alayna nasrul muminina ak sindiidi laa lay junj.
والمالك الذي له
Ñaari laama dox seen diggante, bu ci ne di 30 di saat. Kon saatu sindiidi tamit lu yéeme la. As sindiidi mooy tur wi, waaye mënees na ni sindiidi.
أجر الذي ما لا ينفد.
Boo ko sàddee day firi le notable, moo gën a kawe noble. Boo ko sàddut évolution des mentalités la lay jox.
أحمد.
Kon yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm sunum xel ak wér-gu-yaram gi, boole ñu ko ñu ñëpp, boole ñoo jariñ ci barkeb turu xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, ba liñ ci bëgg liggéey lépp suñu boroom mottali ko te gërëm ko, ñu am ci ngërëmul ko tedd gi. Waaye ñu siy ñaanal xalifatu am mi fi nekkal boroom xasiida gi, mu yàgg fi te wér, li muy liggéeyal sëñ bi lépp sotti. Boo tuddee xalifatu am, xalif général, tudd nga ñëpp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajatin wadoodu.